Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fi mu toll nii day mel ne sàcc bi gën a sàcc lu bari, moom la ñuy gën a siiwal, moom la ñuy gën a jox cër, moom la mooy tax droit de l'homme yi jóg. Droit de l'homme dañ koy jàpp, jàpp ñu sàcc ganaar, ñu ne nañ ko bàyyi mu dem ndax wér-gu yaramam. Ki sàcc ganaar nag am seen ruu ya daa gëm ruu yi ñu sàcc ganaar bañ téye leen fa wala ñu tuumaal leen ko rek. Dañ koy siiwal lool ba sax kenn ku nekk da doon def ngéej ginnaaw ganaar la sàccoon, te moo sàccoon ab milliard boobu, ndax néeg bañ koy dugal ñu wutal ko climatiseur bu koy upp wala ventilateur bu baax, defal ko wanag ci biir, defal ko ab télévision am wala ab rajo bu muy dégloo liy xew ci biti, di ko yët kayit yi ñuy jàng di xam li xew ci biti. Nga xam ne daal li dox digganteem ak ñi ne ci mbedd mi ci seen bopp mooy dama ko ñëw dong, waaye fa mu nekk sax moo gën a wóor ndax dañ koy garder. Agresseur du ko fa fekk, kenn ku koy bantal du ko fa fekk. Bokk yi nag loolu ab jullit daf cee war a tey ci ne ñooñu duñ ay misaal. Ab jullit day déglu alxuraan nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ci lu nit am te mu ëpp lim waroon na am su liggéeyoon dina bi yépp, fa man zaada aw istasa aw istajaada faqad arba, al axidu wal mu'ti fiihi sawa. Kon ku xëy xëy am lu ne gàññi, li wolof di wax rek moo ci nekk. Alal su xëyee xëy na gàññ gàññaaral rek, bu xëyee jaboot kam taawloo rafetut. Am na nu ñuy def bu fekkee banque yi ak càcc gi ak ger gi ak riba daa daj réew mi ba mel ne ñàkk ca dugg moom ñàkk yeewu la wala ñàkk am sens wala ñàkk soxla ci milliards yi ñuy wut. Jullit yi am nañ pexe. Ñi xas ba lekk ba sàcc, moo xam jàpp nañ leen wala jàpp guñ leen, gannaaw ay jullit lañ, Yàlla tëjagul seen bunt, nañ tuub. Tuub gi nag la ci jiitu mooy delloo la nga sàccoon, delloo ko seeni borom. Fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bil irtiyaab. Kon day mel ne tooñ gi nga xam ne ku sàcc lu bare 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 ci ay milliards ba tax nit ñépp bëgg a wuti ay milliards bokk ci lim bi, lim jur ci musiba, li ma lim moo ci gën a tuuti. Bokk yi sàcc soosu ñu naan dañoo sàcc, sàcc lu bari, dem nañ ba sàcc doonatul gàcce léegi. Loolu lu garaaw la. As gor bu ñu ko masaan wax da ngaa sàcc, am na ci suñ mbokk yi dëkk ci réew mi ñoo xam ne boo booy kaf wax leen ko sax jaral leen rey seen bopp ndax garaaw ci ñoom. Léegi woyof na ba nga xam ne kenn ku nekk bu bëggee sàcc sax dana na sàcc lu bari rek, su ko defee ñu mbamb ko ay fan bàyyi ko mu dem ak alalam, defe ne dina rees. Léeg-léeg du rees, bu reesee fii du rees faa. Waaye bokk yi li ci gën a doy war moo jàpp day jàppandalal sàcc bi fépp foo xam ne dañ faa dem di fa xaar kañ fay xaar, moom dana ñëw romb leen gis kooka génn rombaat leen ñuy xaaraat. Te alal jëm jël xottee ko mbubb mu rafet da koo sàcc, wota bu neex bi mu dugg ba boo ko xoolee doo gis ci moom màndargay tukki da koo sàcc, la muy nuyoo kooka it mu néew mu bari da koo sàcc. Te kooka ñi ngi koy lor moom itam, ndax mi ngi jël loolu di ko jaxaseeg ak jaamu yàllaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon léeg-léeg nga gis koo xam ne daa saalaña saalañ, saalañ mooy koo xam ne tël te defar kawaram, fundooy lool, mel ni ku jóge ci àll bi ndax kanam gu lëndëm, ndax ñàkk sang gu yàgg, mu dëkk yàlla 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 yàlla. Nee na yàlla ne pat amut ci moom soxla, ndax lan li muy lekk moo baaxul te mën na ko bañ a xam. Waaye nag bis bu demee ba xam li waa ji di liggéey nag warut a jël alalam, xam na ne fa muy jóge baaxul. Bis bu ko xamee moom su jëlee alalam di ko lekk, su ñaanee yàlla, yàlla bañ, yàlla bañ na ma yàlla baal ci baat bi, wala mu yéex a gis la muy ñaan yàlla. Yàlla moo ne woon ku ñaan dana ko nangu, waaye mën naa yàgg lool mu door ko gis. Moo tax ñaan Yàlla daal cay teg sa loxo wala sa gët, lekk lu lew dana koy taxa am, danay tax mu gën a gaaw. Moo tax ñi nga xam ne ñépp dañoo sàcc, ñañ ko setal setal, mënatuñ leen a àttewaat, nee nañ, waaye na leen bàyyi Yàlla mu àtte leen. Waaye ñi sàccagut nañu leen wóor ne ku ci sàcc ab milliard, ñu bari xalaat nañ ne ku sàcc milliard dañ ko war a lewetal. Lewetal boo ko déggee mu yóbbu ko ci penc ma, rey ko. Ndax lan? Daa rey ñu bari te yëgu ko. Ma tënkat ko: rey na ki nga xam ne daa war na faju te amut fu mu fajoo, amut fu mu fajoo. Fi ko wéradi gi daanalee ak fa muy fajoo ji mat na 50 kilomètre te sareet lay dugg. Ki nga xam ne aw mara ko rey ci àll bi, loolu ëpp na ab teen. Ki nga xam ne it dañ ko bindal garab, amul lu mu ko jëndee, mu jàpp ci Yàlla, naa dem toog kër ga xaar Yàlla it, kookaa ko ko xañ, mën naa bokk nekk ko xañ. Waaye ki nga xam ne it bu ëllëgee Yàlla daf koy laaj: noo déggee woon Muhammad? Xam naa ne fekkante wu leen jamono sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: ah, man jàngaluñu ma ko woon de. Loolu it lu milliard ñàkk-ñàkk, maanaam mën naa taxawal daara joo xam ne dana jàngal 10 nit yoo xam ne dañ am aw lay bu ëllëgee, mu xañ leen ko denc ko. Waaye ki nga xam ne it junj naa ko léegi tam daw yaram lool te du seen gis ko, koo xam ne dane bàyyiwuma sama kër dara, njaboot gaa nga fa, xamut ba mu fay jóge fu mu leen wax ne fa la jëm, xamut fenn fu mu jëm, day wër rek. Te it bu yorut dara lu mu yóbbaale it, bu demee xamut lu mu leen di wax. Xanaa def ni que Seydina Omar jógaloon ak i tànkam ba mu nekkee xalifatu al mu'minin wala amirul mu'minin. Amirul mu'minin nag bokkut ak buurub jullit yi. Amirul mu'minin mooy ki jox jullit yi ndigal ak di leen tere. Da daan def bu toogee ba yàgg mu jug ak tànkam, du doyaloo ñi ñëw di ko wax li xew ci dëkk bi. Benn bis mu romb génn kër goo xam ne gone ya ca biir kër ga ña nga dengoondoo, seen yaay toog ak ñoom tiim cin di xam rek, bu ndox mi demee bay ñéer mu dolli waat ca ndox. Seydina Omar jàdd fa ne ko: gone yi lu ñuy jooy? Mu ne ko: xiif rek. Mu ne ko: du yaa ngi togg? Mu ne ko: togguma dara, ndox dong laa ci def di ko jaw, bëgg seenum xel dal, ku nelaw ma dem tërali ko rek. Mu ne ko: yow xanaa xamoo ne dëkk bi amirul muminin mi ngi fi? Mu ne ko: ah, kooku day defal kenn dara, kooku daa am soxla ci nit ñi. Mu ne ko: xam nga ko? Mu ne ko: xawma ko de, waaye dégg naa ko de, amul kenn njariñ. Mu ne ko: baax na ba ma gis ko. Daal di dem këram, la fa nekkoon lépp ci lu nit mën a jariñoo, mu yanu moom ci boppam, amirul muminin, ku wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak pas-pas bu rëy bi mu dugg ci lislaam, bokk ci ñi daan bocc jaasi di xare ji, bokk ci al asharatul mubashara bil janna, yanu moom ci jëmmi boppam ja, ñu yanu le ko, mu ñëw ne ko: am, amirul muminin moo la ko jox, te fekk mi ngi ci biir nit. Loolu yoon wu jub kocc la, yoon wu jub kocc nga noonee, te mi ngi ne gàññ ci réew mi, ne gàññ ci dëkk bi. Kon ku sàcc milliard dañ koo war a rey, ndax kooku mi ngi ne gàññ te duñ ci mas jot mukk, ndax mag ñi denc. Te bu ñuy sàcc, bu ñuy jiñ ni sàcc te fekk mu sàcc ko noppi, atte ko dana jafe, ndax bala mu ko sàcc day wàcc fa mu koy yóbbu ba noppi, waaye ñam koy jox. Te benn dof buy sàcc alal dugg ci kër, jël la muy jël, génn bind aw turam ci buntu kër bi wala ci tëli bi, boo dogee tëli bi xamoo nii la jëm wala jëm, mu bind aw turam ni fi laa jëm, du am. Moo tax jullit yi nañuy xool ñi am lu bareek ñi ko amagul ñépp. Lislaam day na sant ñuy wut, tudd na jaay, tudd na jënd, waaye mépp métier moo xam ne dagan na, lislaam digal na jullit mu def ko, waaye na ca bàyyi walla xel dugal ca loo xam ne moomu ko, ndax mën ngaa raw fii bëti nit ñi ba dootuñu la gis, waaye kenn du raw Yàlla. Innahu doyoon na, innahu huwa as-samiu al-basir. As-sami al-basir Mooy koo xam ne dara diisu ko wax wala ñu ne kuntung te dégg ko. Basiir mooy koo xam ne la ca kanam lépp mi ngi jàkkaarloog moom te dara du ko raw. Nañuy wut te ànd ceeg xel mu dal. Yàlla mën nañoo jox, Yàlla nañu jox. Moo ne bokk yi, baatu wala léebu alal dañ koy lijjanti, waaye kenn du ko wut, kenn du ko liggéey, wérut. Ñi ñu xamee ci ñoom xaalis ba di ko wut, soo demee ci seen dëkk ya da nga xam ne la fa nekk liggéey moo ko fa joxe, waaye du ay tappale. Duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg. Am na ñoo xam ne nangami liggéeyukaay la ñuy am, bu ñu wàccee fii dem fee. Kër kër jooju boo demee da nga xam ne fii li fi nekk liggéey moo ko fi andi. Ñun nag tàmbalee gu ñoo liggéey, naan dañuy lijjanti ba am lu bari te di jullit. Nañ xam ne ku rëcc fii doo rëcc fee. Te àq ju nit séq ak ay nawleem, nawlee jaamam, boroom xam-xam yi nee nañ mooy yàggal yawmal qiyaama. Yawmal qiyaama la koy yàggal weesuwut toppante ba, yawma yaqumul xisaab. Yàlla moom génn na foofu. Yàlla ku tuub mën na koo jéggal. Tuub am nay charte. Kenn ku dem ci boroom xam-xam ba mu dendal na laaj ba xam tuub mooy lan. Su boobaa Yàlla mën naa fàtte illa ma qad salafa, mi ngi ci Alxuraan, yaar yaar yoon mat na ko, ak waxin wu ko niru ne la weesu moom Yàlla toppatu ko, waaye li ci kanam lay xool ba xam noo cay def. Moo tax carte gi ay àq la ñoo xam ne yoo xam ne jullit yi cay liggéey nañ ko bàyyi xel. Carte loo gi ñuy carte loo nit ñi te duñ ko xam itam nañ ko bàyyi loo xel nit ñi. Am na lu ñu lay jox ci sa téléphone loo xam ne doo ci soxla dara te ñu jël ci yow xaalis, wala léeg-léeg nga juum dugg ca te doo xam ne dañ lay carte loo, ñu ne la gañe nga nangam, gañe nga moom saa boo ko déggee te Yàlla waxu ko jàmm bi. Yàlla rek moo sañ a dollil dara nit ca lam ko defal, xanaa waaja neexale ko ko. Waaye su fekkee da ngay teg mu tegal la ca lu ko ëpp moom, loolu ab jullit waru koo dunde. Kum xam ne loolu ngay liggéey it waru koo dunde. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ak i pakkam. Te fu nekk la ko teg, fu nekk la ko teg. Nañ fàttaliwaat jàngkati Alxuraan yépp ñu wéyalaat seenum njàngum Alxuraan, tey diis Alxuraan seen bopp ci seen diggante ak ñiy xeex Alxuraan. Loolu tama boppam la, waaye bokk yi invité nañ ci rajo bu ñuy wax TFM benn labbe. Labbe ba wax na ba ne dañoo war di jàngale Injiil, Bible ci daara Alxuraan yi, ndax Alxuraan jàng ko jëriñut ni dara, maanaam du la jox métier bu ëllëgee, du la jox liggéey. Télé boobu mu doon jàll, ki ko moom nee nañ am murit la, ñëw tubaab bu yàggul. Ku bëgg a téléphoné dañuy xam saw tur, xam fi nga dëkk. Fii ci dëkk bi waxante nañ ko, mbooloo mu bari bëgg nañu dugg ci téléphone bi, waaye bu ñu xamee ki nga doon rek doo jàll. Am na ñu ci def 30 minutes yoo xam ne dañ naan la xaaral mu jël la, xaaral mu jël la ba émission bi jeex. Loolu it ñi jàng Alxuraan nañ diis suñu boroom mu teggi fi yu mel noonu. Bu fekkee dañuy waxtaan ci daara yi nag ba far fab labbe yi, kon maandu gañ leen doon wax maandootuñ. Gannaaw ne nañ jàngalee Bible ci daara yi moom maandootuñ léegi moom. Télévision bañ ko doon waxee nee nañ ak taalibee ko moom te nangul nañ ko ak taalibeem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Tey jii